Amateuru lamb yi nag, su ngeen déggee way woowu, ngeen xam ne nag am na luy waaj a am. Liy waaj a am lan la? Lamb lay doon, lambi simple lay doon. Fa muy amee, stade Iba Mar Diop lay amee. Ku koy amal? Jax Production. Jax Production lu mu def, 3 millions la génne tegal ko mbër yi. Ngir lan? Ndéwénal dimanche bii nu jëm lay doon, le 24. Kon gars yi, bu leen ko jaawale. Jax nag, na ngeen ko xamee rek la ko daan defee. Ay bésam moom day neex bay romb neex. Alaa daw mi lay def. Moo tax nag la mu daan def rek la dolliwaat. Moom moo nga may ñëw ànd ak kan? Mbayang luum diyo de soog ba lay ëndeeti. Kon nag amateurs yi, waaj leen ko. Dimanche bii nu jëm lay doon. Foo toog bu dee tribune la, 3000 francs ngay fay. Loos ba 1000 kese ngay joxe. Kon Jax daal lii la fas yéene jox amateurs yi ndéwénal, rawatina nag mbër yi. Kon gars yi, bu ko kenn jaawale, datu dimanche la 24 juillet, stade Iba Mar Diop. Jax promoteur bi nga xam ne li simple moom la Yàlla dogal mu nekk ci numéro 1.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu ngi ci jeudi, mu tombeek 21 juillet 2022. Dañ leen di bàyyi ngeen seetaan te déglu li yëglikaay indi, ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jeudi 21 juillet 2022, dañuy ñëw ci yëglikaay yi. Dañuy xëy doore ko sunu làmb. Yëglikaay bi tey xëtamu njëkk la xëy gën caa fës moo di ñetti mbër yoo xam ne ku nekk dégg nga roi des arènes, ka nga xam ne nii moo di Eumeu Sène, Balla Gaye ak Modou Lo. Ñoom ñett ñi ñëpp, ku ci nekk dégg nga roi des arènes. Yëglikaay bi nag nee na boo bëggee dégg dëgg, seen rivalité ga nga xam ne moom lañ nekk ci làmb te mu metti lool, ñoom ñett moo leen yóbbu ku ci nekk daal maanaam dégg roi des arènes. Ndax ki nga xam ne moo di Balla moo ko njëkk a dégg ci kanamu Yaxya Jóob la ko jële woon. Eumeu Sène itam maanaam dégg ko ci kanam Bombardier la ko jële woon. Modou Lo jële ko ci kaw Eumeu Sène. Kon yëglikaay bi daa jàpp ne seen ku jégoo ga day ku jële goo xam ne mujj na leen jural njariñ ñoom ñett ñi ñépp. Sunu làmb moo xëy gisanu mel ni ki noonu. Du nu sore foofu, ndax nag dañuy des fa nga xam ne nii moo di Géejawaay ga Balla Gaye 2 dëkk. Yëglikaay bi nee na day boo bëggee dégg dëgg, mbëri Géejawaay yi day dànkaafu nañ leen de ci jamono élection yi nga xam ne moom la ñu ne fii ba la 31 juillet, ci wàllum nag ay nerveux yu mel ni ki noonu, ñu moytu ko bu baax a baax a baax. Du sama ay wax nag, sunu làmb moo xëy ñëw di nu wax lu mel ni ki noonu. Kenn koo xam ne nii nekkoon na mbër ca école Balla Gaye, ñu naan ko capitaine PK di Pape Konaté, moom mu nga xëy di décortiquer combat Dame Sène ak ki nga xam ne nii moo di Tonnerre bi war a am dimanche. Capitaine PK nag la mu xëy xamle nee na Tonnerre mooy favori ci kanamu Dame Sène. La mu wax itam am na fa mu ko teg. Nee na ki nga xam ne nag moo di Dame Sène, capitaine PK mu ngi koy digal la mu war a def pour génn ci boobu lépp combat. Banoon démb géej waaye boo xam ne nii moom démb neex lewut muy Gabar Singh, ndax nag ame dem moo ko wàccee. Loolu mu nga sunu làmb, waaye tamit mu nga les arènes. Bu bëggee dégg dëgg daal, ame dem moom démb yëglikaay bi wala les arènes xamal nañu ne daal dafa dóor ki nga xam ne nii moo di Gabar mu këppu. Loolu yëglikaay bi moo xëy ñëw wax nu lu mel ni ki noonu. Ba tey Balla Gaye numéro 2, Ama Baldé, yëglikaay bi ne nu daal Ama mu ngay soutenir Balla bu baax a baax a baax ci combat bi nga xam ne ci la jëm digganteem ak ki nga xam ne moo di Gris Bordeaux. Kenn koo xam ne ni moom combat ba mu jëm muy mbay guy gi mu ngi koy waajal. Mbay ne na sama digganteeg armée day armée la mbay xëy di ko dànkaafu, ne na ko na teey de, ndax man mbay fi mu nekk ni sama yaram daa tàng te day xesen, ndax nag damaa am bor boo xam ne dama ko war samay supporter war leen koo fay, te nag nekkul ne ki nga xam ne nii moo di maanaam armée moo ma koy teree def. Du sama ay wax nag, mbay guy gi moo xëy di ko wax. Bu nu fa jógee dañuy dem Record. Record moom beneen doomu Géejawaay la indeeti rek, muy Fils de Balla mi war a bëre la 14 moo ki nga xam ne moo di Góor a Sock. Fils de Balla la mu xëy xam ne tey nee na amateuru lamb yi, nee na boo bëggee dégg dëgg sama diggante ak ki nga xam ne nii moom moo di Góor a Sock, nee na boo bëggee dégg dëgg daal maanaam góor a bu ma attaqué, Fils de Balla nee na bu keroogee amateur bu nekk Sénégal wala ngay seetaan làmb ja danaa la jommal bu baax a baax, ndax la ma koy def su ma ko defee bu keroogee maanaam képp ku ne ca làmb ja di nga jommi ba di nga jàpp sa gémmiñ. Du sama ay wax, Fils de Balla moo xëy ñëw di wax lu mel ni ki noonu. Buñ fa jógee dañuy dem les arènes. Les arènes tamit xëy na am na ñoo xam ne daal xëy nañ wax fa, muy Mansour Diop numéro 1 xëy na di dànkaa fa ka nga xam ne moo di Balla Gaye digganteem ak Gris Bordeaux. Waaye tamit kenn koo xam ne ni wax na fa muy Jiili Mbay, loolu lépp mu nga fa. Ay papier yoo xam ne tamit yu ñu fa bind la, muy Gabar Singh mi nga xam ne nii daal maanaam démb ki nga xam ne moo di Ahmed Dem da koo dóor mu daanu. Yëglikaay bi xëy na ñëw dikkal ñu ci vidéo akum mbind mu mel ni ki tamit Gris Bordeaux mi nga xam ne nag moo war a bëre ak Balla Gaye. Yëglikaay bi di les arènes xëy na andil ñu ci xëtam mu njëkk nenu daal Gris Bordeaux fi mu nekk nii Iba Mar Diop ga nga xam ne fa la ñu ko fekkoon ke kera, maanaam Gris ak écrém ak staff ba daal dañoo déserté waat Iba
Maanaam daal nëbbutu la ñu defaat feneen foo xam ne ni daal fu làqu la. Yëglikaay ba moo xëy ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Lit simple ba ba tey la ñuy dem. Bu ñu fa demee nag, ki nga xam ne nii moom moo di Abibou Diallo daal, moom mooy président CRC bu Thiès. La mu xëy xam ne daal ci maanaam ci mbir yi nga xam ne mu ngi am ci région de Thiès ba Fatick, ci ay mbir yoo xam ne ay lamb lu yeggul yaag yu yàqook yu mel ni ki noonu. Ne na mbir yooyu nag ñu nga cay déglu ña koy def, moo xamu promoteur la, moo xam ay mbër la yoo xam ne dañ faa jalgati yoon. Waaye nag mu ngay leeral li tax mbir ya du siiw. Loolu daal mu nga xëy di ko xamle ca les arènes. Leneen loo xam ne ni les arènes andil nañu ko muy sapeur pompier yi nga xam ne daal maanaam dañoo war di teew ci làmb yi. Yëglikaay bi ne na boo bëggee dégg dëgg, xanaa Ndakaaru kon la ñuy teew, wala Thiès, wala Mbuur, wala Fatick, wala daal capital yi. Waaye xanaa làmb bu amee fa nga xam ne moo di ak yaay, wala mu am Looro, wala mu am Jaxaaw Siin, wala mu am fa nga xam ne nii moom moo di feneen ak feneen ci réew mi, lan moo tax ay galaa di fa am te duñu fa gis sapeur yi? Te nag mbir mi daa war a nekk loo xam ne nii fépp la war a daj, ndax nag fu nekk la ay galaay lamb di amee, te fu mu amee nag maanaam yoon moo santaane sapeur pompier fekke ko. Kon daal loolu lañ ciy wax nag moo di boo bëggee dégg dëgg daal, sapeur yi kon fu ne la ñu war di teew. Waaye ballon d'or ba, ku ne xam na ne dañ koy joxe tey, wala boog tey jii mooy cérémonie ba, wala suba. Loo ci mën a dégg daal, diggante tey ak suba moom ballon d'or ba des na xam ñu ko gàddu. La ñuy ñaan nag, yal na waa Sénégal jël luñ fa teg ci wàllum Afrique, ndax nag comme ñoo fi man léppi trophée ñoo ko war a jël.
Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay tey, loolu lañ ñu indil, moo xam sunu làmb la, moo xam les arènes la, record, fu nekk tey xibaaru làmb xëy na tey dikki fa. Ma feggoog Abu nag, moo nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu. Abu, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Babacar, ñu ngi lay ziar, di nuyu internet yëpp ñi ñuy suivre suba ak ngoon, guddeeg bëccëg.
Macha Allah, am na solo Abu. Tey fi ñu koy xëy doore moo di sunu làmb. Ne na daal kujje bu dee amut njariñ itam, gii kujje moom amal nañu ko seqoon njariñ, muy Eumeu Sène, Balla Gaye ak Modou Lo, parce que ci seen kujje googu ci la ku nekk dégg roi des arènes.
Dëgg la, xam nga ku ne xam ne diggante Balla Gaye 2 ak Modou Lo. Ku ne xam ne diggante Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène, donte Eumeu Sène ak Modou sax taxu ko, léeg-léeg ñu sànnante xeer rek, mais daal ñoom ñett te ñoom ñëpp gis nañ tamit kii dafa daan kii deux fois, kii deux fois, kii deux fois, ainsi de suite. Waaye nag peut-être que kuje boobu ñu kuje dina tax nit ku nekk ci sa côté ngay def sa kéemtalaay kattan ba nga xam ne bu kenn ci yéen amee lenn, yow tam ngay def lépp ba mën a am loolu. Donc moom li mu gisee ni kaay bi mooy kuje bi mujj naa nekk avantage ci ñoom, mujj naa am njëriñ ci ñoom, parce que ku nekk di dégg na roi des arènes.
Macha Allah, muy loo xam ne lu am solo, parce que kujje moom gii moom baax na. Parce que tey rivalité bi ñuy wax sax seen diggante.
Waaw.
Boo xoolee Balla ak ñoom ñaar, mu gën a metti que Modou ak Eumeu.
Dëgg la.
Balla ak Eumeu, ku ne xam ne ne moom kujje ga daa tar lool. Modou ak Balla moom kenn waxataytu ko. Waaye kon lii mooy tax rek maanaam ñaaxante la seen kujje bu ku nekk nag dégg nga
naan concurrence bu seen dafa baax. Parce que bu ngeen nekkee ci benn école sax, Babacar, bokk classe.
Waaw.
Concurrence ngeen di def. Ku nekk premier nga bëgg.
Ngay bëgg a jël.
Waaye du tee ngeen am jàmm, seq jàmm. Waaye bu sa moroom amee yenn raaya yi, Da nga koy bëgg a toppandoo, loolu tam lu baax la daal.
Waaw. Macha Allah, ba tey beneen mbir boo xam ne nii dañ ciy ñëw. Muy combat dimanche bi, le 24.
Waaw.
Diggante Tonnerre ak Dame Sène. Capitaine PK.
Waaw.
Mu nga xëy di dànkaafu ki nga xam ne nii moo di Dame Sène, parce que nee na Tonnerre moom mooy favori. Waaye tamit mu ngay wax Dame Sène naka la war a def.
Waaw, dëgg la. Xam nga capitaine PK, Pape Konaté, su waxee si làmb war na ci wax, bu si waxul it war na ci wax, ndax nekkoon na fi mbër.
Di dóor muy daanu rek.
Dóor muy daanu, am carrière bu mu fi jot a def. Ba ñu xam ko ci ku pondéré, discipliné, mën a wax, xam li muy wax. Kon su waxee, su yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci combat boobu, war na ko def. Moom nag li mu wax mooy Tonnerre moom mooy favori. Ba pare wax na li tax Tonnerre doon favori devant ki nga xam ne Dame Sène. Dame Sène ndam bu bëggee am ndam fa la war a jaar. Mu ngi koy wax. Mu mel ni li Sawru Fall waxoon démb rek moom la wax. Nee na Tonnerre mooy favori. Donc ñu bëri ñu ngi koy jox favori, kon nag Dame Sène na def nànk.
Waaw, Tonnerre mooy favori, loolu moom ku ko wax ak ku ko waxul a ci yem. Loolu mooy li ne. Parce que fi mu jaar ak mbër yi mu bëreel. Bëreeg Papa Sow, daan Yékini Junior.
Moussa Dioum ba.
Moussa Dioum.
Kaolack boobu combat ba dina fa la.
Tonnerre mbër bu mag la, du mbër mu ndaw. Làmb nag des fois mooy am.
Bëreeg Garga Mbossé, bëreeg Sa Thiès.
Voilà, du mbër mu ndaw.
Waaw.
Waaw, loolu moom loolu la Yàlla dogal. Mbay guy gi daa mel ni la mu jóge woon nar na koo ñaax ba tax daal mu ngay dànkaafu armée. Nee na ko dama amal samay supporter bor.
Bor,
waaw. Te faw mu fay leen ko la wax ci combat.
Xam nga Baka Zarko di daan xaw na bett ñu bëri. Parce que dañ ne woon Zarko mu ngi soog a jógee Europe. Toog na lu yàgg bëriwul, kii moo gën a féete ndaw, am lu mu wone. Donc ñu bëri joxoon ko favori, waaye gis nga làmb moo xaw a tërdi. Ba ñu bëree, Zarko am ndam ci moom. Xam naa mu nekk lu yéeme ci moom ak ñi mu àndaloon. Waaye nag Taxul mu toog rek ne day kii mu découragé. Am na combat ak Armée, nee na dafa amel ay supporters am bor. Kon nag Armée moo war a fagaru te xam ne mu ngi jëm ci combat bu métti.
Combat bu neex la. Ñu nuyu Ibrahima Diop mi ko tëgg, borom Kajoor Production. Macha Allah, yàlla na ko réussir ak jàmm.
Amiin.
Fils de Balla moom nee na Gora Sock bu ko attaqué ci record la ne. Nee na su keroogee amateur yi dinañ jommi. Loolu la wax de.
Gora Sock, waaw, nee na, waaw, d'accord, nee na waaw, loolu da la wax. Xam nga nag làmb ji boobu léegi coow li bëri na. Xam nga làmb ji waroon na njëkk am ñu renvoyé ko ñoom ñaar. Ñu ngi waxante lu ne ba gis nañ waa Parcelles yi, ñenn ñu mel ni Franc jël parole di wax ne Fils de Balla fi muy waxee dugg na fi, gën na fi. Waaye loolooy may combat buzz, combat bi am na buzz. Ku nekk nag wóol na boppam, parce que xam nga Fils de Balla bu jógee Guédiawaye, kan moo ko dar? Ñu ne ba Balla Gaye.
Waaw kay, Balla koy dar, waaw.
Ñoom ñooñu bokkal, ñoom les deux, ñoom ñëpp. Wala kee tamit nekk 100% Parcelles. Ñoom Franc, ñoom Papa Sow. Ah, combat bu neex la, sëñ Babacar, lañu xaar foofu, insha Allah.
Amaa ngay jàppale Modou Lo, boo ko déggee ndax dina doon ci yow xibaar?
Déedéet, loolu moom du xibaar moom. Loolu mooy géej gi am na ndox de. Waaw, Ama ak Balla, loolu moom du guléet. Xam na ku ne xam na seen relation. Jóge ci seeni ay wayjur ba tey ñoom ñu koy doxal.
Ñu koy dundal.
Kon nag bu Balla amee combat bu amee ni solo, ñu ne Ama ngi koy jàppale. Loolu lu am solo la. Donc dina ko indi xadaram, dina ko indi jeunesse am, dina ko indi xam-xamam.
Comme ko seqal muy Gris Bordeaux, ker fekkoon nañ ko Iba Mar Diop.
Waaw.
Les arènes moo ñu ko xëy xamal.
Waaw.
Waaye Gris daa mel ni déserté waat na, jóge waat na foofu, moo ko staff ba mu àndal.
Dëgg la.
Mu mel ni ñoom itam am na lu ñuy nëb ba tey de.
Dëgg la, xam nga boobu événement la woon boo xoolee, parce que yàggoon na fa, gëjoon na fa trop, bu tegaat fa ay tànk. Ñëpp ñëwoon, mu nekk événement, waaye loolu lépp genre bëlëf la. Xam nga waa Fass de dañoo bëri pexe.
Dañoo bëri pexe.
Biñ paxee pare loolu rek, lendemain lañ commencé am fu ñu làqu, te loolu nag xel nangu na ko. Mooy am na loo xam ne Gris di ko liggéey. Xam nga foofu Iba Mar nekk, nga xam ne même keroog ñu ngi koy wax.
Waaw.
Même immeuble sax ñu ko tiim ak yooyu, ku nekk mën na ñëw xool.
Waaw.
Gris la mu fas yéene bëre contre Balla, du ko liggéey, du ko wane foofu. Kon nag am na fu ñu ruq bu ñu gis ñoom, fa la ñuy daje chaque ngoon, moom ñoom kat yi ak yenn staff bi.
Dafa ñuy daje, daa mel ni bëgguñu kenn xam ko de.
Waaw, dafa mel ni tamit, waaw, donc loolu tam day wane aussi, Babacar, ne am na fu Fass teg combat bi nag. Waaw, boo xoolee keroog ni Abbas Ndoye waxee ak ñoom ñëpp di daje fa, Gris ñëw, am na fu ñu teg combat bi nag. Fu ñu ko teg, waaw, am na fu ñu ko teg.
Adversaire baa tax, ndax Balla Gaye de ku ko lekk avance am moom.
Waaw.
Ak loo mën a wax.
Waaw.
Yaag say mbokk.
Dëgg la.
Ah, di ngeen xam ne jël ngeen mbër.
Dëgg la.
Parce que da di mbër waada nag.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla dogal ci moom. Ba tey les arènes mu ngi ñu xëy di ñu xamal ne ki daal.
Waaw.
Li nga xam ne nii moom mooy wàllum.
Waaw.
Lutte avec frappe amoon na démb.
Waaw.
Ki nga xam ne nii.
Ahmed Deme.
Ah, moo di Ahmed Deme def na exploit de.
Waaw, Parce que nag Gabar Singh lañ doon moo ñu tàmmaloon di def.
dafa dóor Gabar Singh mu daan. Ay exploit.
Waaw, li ko Ahmed Deme def moo ñu ko tàmmaloon di def.
Gabar kay
parce que Gabar Singh ku naqaree bëri la. Am na doole, am na fit, ba pare te tëlawul xeex. Waaye démb nag, xam nga nag gëj a bëre, sëñ Babacar, baaxul.
Doo am repère.
Gëj ci géew da ngay ñàkk repère. Boo xoolee ni mu bëree démb, xam nga ay déplacement gauche droite, sëgg ni ki, loolu du woon façon bëri Gabar Singh. Waaye nag gëj ci géew baaxul.
Gëj ci géew baaxul.
Mais biñ jàppante aussi, gis nga la fa xew tamit. Ahmed Deme, xam nga combat ba ak super jamono ba ñu bëre woon am Amadou Bari.
Amadou Bari mbot.
Ku ne da ngay xam ne Ahmed Deme bu bërikat la.
Non.
Démb bi ñu jàppante ba mu xaw a kii. Droite boobu mu rocci.
Waaw.
Loxo droite ba mu jàppe woon ci la ko rocci, am kii. Ba mu ko dóoree kii rek, xamul li xew. Yaa ngi naan Xamul ban heure a jot.
gauche sax la ko dóor.
Gauche bi la.
Gauche la ko dóor.
Voilà, fekk na mu jàpp ci droite Voilà, d'accord.
parce que dafa tafu ci gauche bi. Gabar daa tafu ci ca gauche ba.
Très bien.
Ahmed bi ñu rocce ko.
Waaw.
Mu fekk mu xam ne mu ngi fi ci Gauche bi la ko
Waaw. Ba mu ko dóoree, boo xamul li xew, yow sax yaa ngi naan xamul ban heure a jot.
Non, xamul fu mu
Dëgg la, xamul ban heure a jot de. Boobu xamul ndax suba la wala guddi la.
Kaw baaxul.
Donc waaye nag làmb demee noonu.
Waaw.
Moom na demaat de defarwaat. Yàlla may ko tamit ren kii mu gën a muy bañ di gëj ci géew bi.
Am na solo.
Loolu tam lu am solo la ci Ahmed Deme.
Lutte simple bi mu mel ni ki raison yi li fay am ci ay jafe-jafe.
Waaw.
Ci làmb yu yàqu ak yooyu, mu mel ni ku ñuy wax Abibou Diallo.
Waaw.
Président CRC bu Thiès xëy na di ci wax. Ci
Voilà, moom nee na, xam nga fii lañ fi bindoon bu yàggul ne yu bëree ngi xew ci région yi, rawatina Fatick ak Thiès, te gisuñu CNG fa nekk jël ay dogal, woo leen, déglu leen. Mais moom nee na depuis lors ñoo ngi déglu ay mbër, ñoo ngi déglu ay arbitre, ñoo ngi déglu ay promoteur, ñoom daal ñu ngi ci loolu. Commission règlement discipline ba fa nekk mu ngi def liggéeyam, mu ngi déglu ay nit te ñu ngi jël ay sanctions. Loolu nag nekk na xibaar bu loolu daal la ñu xaar ci ñoom. Ba léegi ci foofu, sëñ Babacar, boo xoolee lutte simple ba tey, wax nañu waxu CNG bi jël dogal bu yàggul ne léegi combat dootuñ ko siffler.
Fekk médecin bi ak sapeur pompier ñëwuñu. Médecin bi du problème parce que waa CNG ñoo koy indi, mais dañ ne sapeur pompier yi ni mu amee, ni mu mënee yombee ci ay zones yu mel Dakar, Mbour, Fatick, Thiès, mën na bañ a yombee noonu si ay dëkk yu mel ni ak yaay ak Loul Sessène. Est-ce que kon buñ ko imposé Dakar, imposé ko Loul Sessène, te foofu amul sapeur pompier, naka la demee? Est-ce que kon du ko xaw a oyofal?
Oyofal.
Waaw, wax ne fi sapeur pompier nekk nañ ko fa imposé, Waaye fa mu amul tam ñu bañ ñu bàyyi leen mel ni wut médecin.
waaw.
Loolu daal mooy laaj bi ñu samp di ko jëmal si waa CNG, waaw.
Am na solo.
Waaw, loolu la Voilà, loolu les arènes, loolu la dikkoon tey.
Loolu li fi dikkoon tey ci les Abu, looy tàggoo les internautes?
Nuyu ñëpp, sëñ Babacar, ziar ñëpp, di wax ñëpp daal dig daje incha Allah dimanche bii di ñëw, Iba Mar Diop lay xewe ci combat Jax.
3 millions.
3 millions Jax yi, incha Allah ku ñu fay kii rek nag ñu fa seenu, incha Allah ña nga fa.
Incha Allah.
Babacar ak Xuleek Abou Ndour ak yàgg yëpp, incha Allah ña nga fa soobee.
Am na solo. Mu mel ni kon dimanche daal, incha Allah rabbi, fii ba dimanche sax laay wax.
Waaw.
Weekend bi yëpp moom làmb la.
Waaw.
Parce que ndangaan Samb Yaxya Jóob nga fa ak Fata Production. Ñu ne déet ne waaye Assane Ndiaye ak Bawol Production ñu nga Fatick. Yaa ngi dégg?
Samedi.
Bët set Jax mu ngi Iba Mar Diop. Fallou Ndiaye mu nga arène nationale. Ku nekk nag yaay choisir. Kon daal noonu la demee. Di jox gars yi dig daje, mais di ñaanal nag Sadio Mané ak sunu footballeur yi dem ci Ballon d'Or ba abu lañ fa teg yëpp, yàlla nañ ko gagné.
Amiin, amiin.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin, amiin.